Ngir ngay man di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci Xidma Production, da ngay bës fii ñu bind s'abonner, boo noppee teg ci cloche bi. Xidma Production, la chaîne du mouridisme.
Maa ngi leen di siyaare bu baax te fas yéene indi ay leeral yoo xam ni la daara ji ñoo ma santoon liggéey boo xam ni liggéeyub daara ji la. Kon mbooloo bu lay liggéeyloo, boo demee ba nga xam ni dafa laaj ay leeral nag, war ngaa xam ni moom moo woon liggéey boobu, danga ko war a leeral mbooloo mi. Li may leeral nag di ko wax ginnaaw ba ma ko séeralee suñu borom, séeral ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi koy séeral jëmm ji di Sëñ Tuubaa. Fas yéene ma cee yokk xaraf di ko teg sama bakkan, buy am sax wàññi lay gën a doon ngir rafetal, waaye duma ci yokk mukk xaraf, ndax ñun ñii ñépp lu muy xumb xumb ak li ñuy nekk nii, bu ëllëgee man képp la sama borom di laaj sama jëf. Lu ma ci wax ngir lu neex nit dinaa ko lijjanteeg moom. Kenn ci àdduna jaralu ma may sos wala may yokk lu dëgg samay kàddu. Kon lii may wax nii la demee. Ginnaaw bi nga xamante ni man jóge naa Espagne, ndax li may njëkk a wax sax mooy kàddu yu leeral waruma koo def ci kanam sëñ Maxtaar Jenn mii, ndax moo doon sama jëwriñ ca conservatoire Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos bin ñu boole, waaye mooy sama jëwriñ. Mi ngi nii toog, xam na ba xam nangu naa ko wala nanguma ko. Bu loolu rombee moom sax du ma ko tudd, Moussa Mbeng mii képp mooy jëwriñ conservatoire Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos 7 at, te nekkul sax secteur conservatoire. Mi ngi nii toog ba xam mës naa koo delloo genn kàddu wala genn ndugal lu toll ni xaraf, ndax li may sant lu liggéeyam Sëñ Tuubaa la, bu ci jariñ di am maa koy jariñoo. Kon dama ko xam mu leer ma nañ. Bin ñu boolee nga xam ni danoo jóge, danoo jib màggal safar gi laay commencé. Sëñ Yuusu boole ma ci ñi mu tànn ci ñi jiite conservatoire, muy ñeent ñi di sëñ Ablaye Diop, sëñ Maxtaar Jenn topp ci, sëñ Mamadou Jaxaana topp ci, mu toftal ma ci. Bi ñu boolee ñun ñeent ñu liggéey conservatoire di liggéey bu sensible nag, ndax ku ne xam ne Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos moom xasida la am. Bañ nañ ko ba ñoom gaje gi ñii sax bu ñu demoon ci kilifa nii Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos lañ jóge, daan barkeelu leen, xamul ba xam ay jàngkat lañ, jàpp na ne rek ku fa jóge rek ab jàngkat xasida nga. Muy adresse nag boo xam ne bu jara jant sant Sëñ Tuubaa la. Kon bin ñu boolee te safar gi teru, sëñ Ablaye Diop daf maa contacté, ñuy déggante di nas ay programme waajal màggal gi, bis bu yàlla sàkk kuréel gay dem ñu koy xam di ko informé. Sëñ Matar fekk ko yaram sutante, ma taxaw liggéey boobu di informer kuréel, jëwriñu kuréel yi, ñu informer seen kuréel, kuréel yi di ci teewu kem ñoom nañ cay teewee, ndax dañu boole ab liggéey, waruñoo sàggan mukk, ñu ci gën a doon jàmbaar. Kon bu yokkut rek warta wàññeeku ci ñun. Bi safar gi jàllee, ñu ànd ko màggal, ànd ko gàmmu, ànd ko poroxaan, ànd ko tiib mbul, nga xam ne man keroog laa fay doog a dem. Bi ñu fay dem sëñ Matar mii dafa tawat, bi ma ko waxee moom rus na ñu dem te ñoom moom dikkut, nga xam ne dañ koo jëli fanaan fa, jàng toogal fa ba guddi jàngaat, kenn manqué wul ci ñun. Ndax sam nawle it bu ñu leen boole ab liggéey muy boole gu yees daa war a yokk, maanaam waruñu noo jëm baaraam ni yéen kat nangam ak nangam ak nangam. Ñoom Ablaye Mbuub ñi yëpp, ñoom Moussa Mbe ñëpp, Moustapha Ndiaye ñëpp a ñëw, muy mbul googu. Suñu kuréel it dañ leen a nas ci genn WhatsApp, responsable kuréel yi ñu ngi fii toog, bis bu ñu jàpp ñu teel leen koo wax, taxawu leen ba nu dem, tant que demuñu suñu xel dal ba ngan nga jeex. Ñu jub Kazu Rajab, bi ñu jubee Kazu Rajab, daara ji waa daara ji xamal ma ne faaw nga informé conservatoire bi fi bu yees bi.
Ndax ñun ñoo ko daa def ñun kese, mais ginnaaw doon ñoo boolee faa doon koy ànd. Ma woo Ablaye Diop, sëñ bi mun naa ma ne ko Kazu Rajab bi dafa jege si te doon ko war a ànd. Man nag dama bëggut mu mel ni tey ñun ñoo ayee. Loolu li muy firi mooy na nga jiite woon mbul, jiitoo ko màggal, jiitoo ko gàmmu, dama bëgg nga ñëw lii taxaw ci kanam jiite ko, ñu ànd ko yow. Li may wax joxaane dégg na ko, Mbaalo dégg na ko, Malick Diouf dégg na ko, maanaam ñu nekk conservatoire ñëpp ci benn buum lañ nekk di ci wax di ci tënk. Ma ne ko du ma ci bind xaraf tànk ñëwoo, sinon day mel ni yéen a aye woon keroog ñu tey ñun ñoo ayee. Kon ñëwal ñu wan la ni ñu ko daa organiser nga jiite ko. Munoo dinaa la woo, toog diir bu yàgg woo ma, ma woowaat ko, munu man dam ñun dañoo baaxoowut di jëfe loo xam ne amuñ ci ndigal. Man it teg teewul maa ngi doon am pression boo xam ne mi ngi doon jóge ci daara ji ngir ñun dañoo it dañoo amoon habitude di teel a jot programme bi. Bi mu yàggee ñu may sollicité, ah Souleymane ana programme kii Kazu Rajab bi. Bu ñu demee ba xam li ko waral ñu ne ma def leen programme bi yéen, mais teewul muñ nañu ba mu des 5 fan la may doog a woo. Diggante bi it lu ma xam ak lu ma mënoon ci relation buy defar jaar naa ci suuf di fa dox ngir ñoom ñu ñëw. Wallahi lazim bi ñu ñëwee it dama ne ko mi ngi noonu say loxo, moom moo ñëw indi fiche programme, def ñu def programme yi, ñu xool kuréel yi ñëw presté, mu ñëw moom jëmmam nag wax dëgg yàlla ànd ko ñun ba fajar fa mu toog jógu fa ba nu ñaan. Bi loolu rombee Daaru Moxti daa di ñëw, fekk moom mi ngi woon ci ay tawat. Bi Daaru Moxti gi jegesee, Pape Assane Diouf ni ma ci groupe bi, sëñ Ablaye yaram dafa xaw a sutante te doon na rafet yow Souleymane nga dem teew fa comme bu fa Ablaye doon teew. Muy loo xam ne dëgg la, ndax nit it noonu ngeen di ànde. Te moom it Ablaye événement yi fi jàll yëpp mooy toog ca gannaaw ba événement ba jeex. Ma daal di jóg man it xam ne li ma wax it kàddu yu dëgg la. Jóge Ndakaaru jël sama oto dem ba Daaru Moxti 5 heures ànd kook Cheikh Samb ba fajar ba nu ñaan ma doog a ñibbiwaat. Kon ñoo ànd diggante boobu yëpp ba Daaru Moxti. Bi koor gi jegesee nga xam ne sëñ daam moom am na lu mu ci résumé lu bari. Nga xamante ni koor gi des na ay fan, ñu def ab réunion boo xam ni dañ doon wax nu ñuy waajale koor gi. Ci lañ wax ñoom, yàlla dogal na nag keroog dama am malade teewuma ci réunion bi. Ñu wax ni ci WhatsApp bi sëñ Youssou kat dafa wax ni 10 kuréel ñooy jàng ci koor gi. Ñoom nag 6 lan daa am, ñun nañ indi, ñun indi na ñoom ñun nañ indi ñeent, ñeent yi sax ñoom ñoo ko tànnal. Daal di wax 10 yi. Bi nga xamante ni fekkoo ma réunion boobu te bi ñu paree résumé nañ ko ci groupe bi, ma xam ni du ak nite teewoo ab réunion donte am nga ngànt lu wér ngay dugg ci groupe di joxe sa xalaat ak di soppi, te ñoom ñépp tënku nañ ci loolu. Ma bind ni rafetlu naa ko. Li may wax nag li fële preuve yëpp mi ngi sama téléphone, waaye damaa yëkkati sama téléphone woo Pape Assane ni ko Pape Assane, ñeent ñi nga xam ne ñoo féete ci ñun damaa sàkk, damaa bëgg ngeen yokk ci kenn, ndax kuréel un Sacré-Cœur bi ngeen génnee dafa am niveau. Mu ne ma sëñ Youssou moo sàkku mu yem ci 10. Ma ne kon bu la ñu tànnal. Te li ma jàppoon, mu ne ma kuréel un Sacré-Cœur wax nañ ni amul niveau ba ñuy jàng kër Cheikh Bass fële ki doon njàng ma dafa xawoon a des. Ma ne ko niveau moom maa la gën a xam ci njàng. Te bu fekkente ni dañ cee bëgg a doxal ak maandu, na sëñ Ablaye jóg, commission bi jóg, ñu ñëw toog ci ginnaaw kuréel gi ak yeneen kuréel yi nga xam ñu ngi ci daara ji te am niveau, ñu déglu leen, même bu leen di éliminer, muy preuve boo xam ne man dama koy ànd ak yéen, muy aw layu mat sëkk. Waaye toog rek nit kii du ñëw du jàng, te ku jóge ci kuréel googu ñëw maris ngeen dugal ci kuréel goo xam ne day jàng koor, man ko loolu day yàq xam xel. Ndax am na ñu jóge ci kuréel googu nga xam ngeen wax ne amul niveau, te dugal ngeen leen ci kuréel goo xam ne jàng ci koor gi. Mu ne ma non, loolu niveau individuel la, mën naa bañ a bokk. Man ko niveau individuel boobu nga wax nag, man maa la gën a xam individuel yi nekk maris fee Sacré-Cœur. Kon ñu fexe ba def loolu. Bi mu jibee koor gi nga xam 6 semaine moo ci des, ñu wax ni sëñ Youssou kat dafa wax ni naan dakkal bépp activité bu jëm ci conservatoire ba réunion dimanche bi mujj ci koor gi passé. Nga xam ne dañoo arrêté ci saa si rek bépp réunion boo xam ni dafa jëmoon ci waajal koor gi ci wàllu kuréel yi.
Bi loolu rombee ci biir loolu sax am na lu ci xew, ndax am na loo xam ne loolu nag moom samay mbir la, sama jëmmi bopp ak kenn ci ñoom, mais loolu du mbiru mbooloo mi. Am na lu ci xew ba ma génn ca groupe ba, waaye li nga xam ne moo concerne mbooloo mi moom, bi nu waxee ni dañuy arrêté activité yi ba dimanche boobu jàllee, dañoo supprimer groupe bi, supprimer. Ban demee ba ni suba la ñuy woor premier fan, premier jour bi ci guddi gi amuñu information ci njàng mi. Ñu xëy ba ne suba la sëñ Matar mi woo ma ni ma Souleymane wax na ni ñun ñoo koy tijji kay kuréel 15 15 yi. Waaw, man ko ñun, man ko ah sëñ bi ñun dañuy répété suba, man yëg guma loolu. Mu ne ah woo nañ ma wax ma ko de, fan ngeen mbaa di nga téere ñëw, man ko incha allah. Ñu bëri jàpp nañ ni maa ko informé ci diggante boobu, wallahi lazim moo may informé. Mun ma ñoom woo nañ ma ni yéen da ngeen a jàpp répétition di te ngeen war a presté 15 15 yee war a jàng. Man ko ah waaw, ba nu ñëw, bi ñu ñëwee fii leen toog di répété. Bi ñu répété ba ci digg bi, Matar fàttali ko waat gaa yi toogoon ci kuréel gi. Mor Seck ni ko ñun ñi ñëpp ci 15 15 yi lañ bokk, kan moo ci yëg ne dañuy jàng tey? Ñu kenn ni ñun yëguñu ko. Moom mu commencé jaaxle. Danoo daaneel rek bàyyi ma seen dugg si ni ko sëñ Matar yow la ñuy xaar. Boobu nag ci la jaaxle moom, ndax man it xaw ma yan 15 15 la ñuy wax, ndekete am nañ beneen 15 15 boo xam ni sos nañ ko te ñun yëguñu ko. Waaw, bi ñu fa jógee ci loolu ba loolu rombee samedi ba ca topp, man ah ba tey jàpp naa ni loolu kuréel gu yees la, waaye dàqut ñun ñu jàng après, ndax li fi jaar lépp ñoo ko ànd. Te donte doo déggoo amagul sax, kuréel gi yoonam nekku ci, mën naa ko ne di presté. Donte ñun ay invité la waroon doon sax nekk ci beneen daayira, waroon ñoo mën a invité ngir mu gën a jur ak dal jamono jooju. Waaye dañoo commencé di woo kuréel gi ba samedi bi nga xam ne moo njëkkaat ci koor gi, ma jóge Dakar ànd ak sëñ Mbàkke ak Daam mi ak Abdoulaye Mboup ak Moussa Mbeng ñëw di teewlu si njàng mi. Bi ñu ñëwee di teewlu si njàng mi ànd ak sëñ Matar, bi ñu dugg see rek lan ñuy wax ñaare moo dugg fee, ñaar nit ay une heure. Bi ñu waxee ñaare moo dugg si ñaar nit, ñu ni kon daam ànd ak sëñ Mbàkke ngeen dugg, maan ànd ak ñu ne Matar ñu dem ca gannaaw foofu ca gannaaw, ndax lépp benn la. Bi ñu demee foofu ab diir am ku ñëw ci sécurité bi ni Matar kaay kaay wuyu. Matar buñ ko woowee mu gis ma Souleymane nañ dem. Man xam naa ne su ma jógee man woowuñu ma, ma forcé, waaye ginnaaw nit ñi ñu commencé xool ak taxawaayu Matar bi ak forcé bi, mën naa jóg topp ko ba ci biti rek. Bi ma génnee ba ci biti ma dee ko ne ko sa waay, mu ne ma ko demal. Waa ji bu mu gisee ma ko wax la ko wax ni waxuñu kii yow la ñu wax. Ndax daa dem moom ba mu fa jógee la ma wax ne nan dem ci Sëñ Yuusu. Moom mi ngi nii toog, du ma ko xool mukk, ndax man ab xaritoo du ma ko jaawale mukk sama diggante sama borom. Moom noonu lay doxe. Mu ne ma nañ dem ci Sëñ Yuusu. Ma ne ko Matar jar na ko. Mu ne ma nañ dem ci Sëñ Yuusu. Ànd ba ci biir daara ji, sëñ Mbàkke ngi toog, sëñ Daam Jóg mi ngi toog, Ablaye Mbuub, Bas Jenn, Baye Mor Bintaloo, moom mu ne ma nañ dem ci Sëñ Yuusu. Ñu taal oto, sëñ Mbàkke ne kon Souleymane àndal ak Baye Mor Binta ak Bas Jenn ak Daam ak Matar ngeen dem, kon ko ma loolu la bëgg. Bi ñu demee ñu laaj ko lan moo tax jànguñu, ndax boobu ñoom commencé nañu wax ni am nañ ci ñoom ñu doon wax ni ñun kat dañoo bañ a jàngal sëriñ bi. Ba mu commencé tas ci réseaux sociaux yi, sëñ bi ku ànd ak yow depuis ban la booleeg léegi, mbul, màggal, gàmmu, Daaru Moxti, Kazu Rajab, ba koor gi dikk, nga xam ne sax ci maanaam da nga naan sax moo dàq, ndax sëñ Muntaxa day toog nii, ñun nanguwul jàngal sëñ bi di commencé médiatiser, muy lu diis, tuuma loo xam ne kenn mënut a génn di naan danga ci tontu, muy lu diis. Ñu dem ba nga xamante ni ban demee mag sëñ Matar mi ak ñoom, ñu dem ba ci sëñ Yuusu ci guddi gi, ñu ne ko ñun kat dañuy dégg ni da ngeen dafa am ñu wax ne ñun nangu ñoo jàngal sëriñ bi. Ñu laaj ba xam loolu fu mu jógee, mu ne ah ñun de waxuñu ko. Ñu ne ko lan kon lan moo tax ñun jànguñu, wala boog pook boolewuñ ci programme bi. Loolu nag du pour ñëw bëgg a jàng moo nu indi, waaye ginnaaw kuréel goo xam ne mënoo koo zappé wala nga teg ko suuf te doo am bruit, dañ ñuy laaj te tuuma yi bëri na, teg leen suñu loxo dara, du force dañuy jàng. Munu Mourtala Sey ci boppam wax ni engagement individuel mooy tax a jàng. Ma ne ko maanaam mënu ma sóobu, wallahi azim bu ko déggee dina xam ne nii la demee. Man amul nag ku Yàlla bind ku tax ku ma ragal koo xam ne dina tax may fenn. Mën naa maslaha Am naa kerse, waaye ragal nag moom sama askan amu ci, ndax dëgg képp nekk ci jar naa am fit, waxuma la ak ànd ak Sëñ Tuubaa. Te dama cee dox nag, dox personnel boo xam sama jëmmi bopp laa jël di paas sama xaalis bopp di ci dox, di ci ñu ma ci toroxal, ñenn ñi naan dafa bëgg a jàng, te wallaahi alazim boobu lii laa doon si jëm a sauvé. Ndax daje bii Sëñ Tuubaa boole ñoo ak ñoom, am naa tawfeex nag, am lu mu ci yëg lu jiitu lii, di ci dox ba dajale ay nit sama kër. Dafa ni man sëñ bi daf ma ci liggéeyloo, ndekete loolu yi laa gis. Kon bi ñu demee ba mu wax loolu, sëñ Yuusu ni Matar loo wax? Matar ne ko dangaa yilif ñëpp, nekk suñu kanam, ñëpp nga war a àndal. Mu ni kon may leen ma ma jooyanti sëñ Mourtala ak sëñ Mot Thiam, dama bëgg ngeen liggéey feek ñaari fan ñu xool solution. Bi ñu xëyee Mourtala Sey woo ma ni ma sant nañ leen si teew jéegooy dem bi, macha allah jëwriñ bëgg na, sant nañ leen jéegooy dem bi, waaye woowal Modou Joxaane. Ma woo ko téléphone, mënuma gars yi sant na leen ci teewaay beeg yëpp, léegi lan ngeen bëggoon, da ngeen bëgg a jàng? Nii la ma ko waxee, moom xam na ni yëpp moo ko ba koy fenal, bu ma doon fenit du ma ko fenal moom. Mais nag mbooloo mi li ma dénk ma koy leeral, dama koy waxee ni mu demee, ndax mbooloo mi ma ko dénk du ma ci maslaha, du ma ci naafeq. Ma ne ko du bëgg a jàng, dañ faa ñëwoon wax ko répété waat lépp, mënu ma dinaa la woo. Yàlla dogal déggante wunu, ñaari fan ca gannaaw la ma Mot Caam woo. Man nag li ma mën a seere ci Mot Caam mooy ko amoon intention la ñu jàng. Dafa dem ba àgg ci ni xam naa kuréel gi sax moment bii mën naa am bunt, waaye bunt bi li ci gën a gaaw mooy nga wut foofu juróomi nit ngeen ñëw ñu dugal leen ci kuréel sélection. Lu muy diis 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 dama ko nangu, fas yéene dem reyenteeg gaa yi nag, waxtaan ak ñëpp, woo sëñ Mbàkke, sëñ Mbàkke lan loolu mënut a ñàkk, loolu baax na. Ñu dajale daara ja, tànn ay jëmm kasam yi ci la bokk, Matar Jenn, man, Mor Seck, Moustapha Ndiaye, Baye Mour Bintaloo, ba nuy juróom-ñaari nit. Bi ñu jógee daara ji ba tënk ko, dama ni daam lii balaa cee seetaan dugg sax duñ téléphone, nañ jël suñuy oto yi dem ba ci Mot Thiam. Boobu ay daanaka 11 heures passé na. Maa ànd man Saliou Ndiaye mais ak Dame Ndiouk, ndax ñu wax ñëpp ñu ngi ni toog 11 heures ci guddi. Bi ñu waxtaanee ak sëñ Mot Thiam ba mu ni waaye yow boo xëyee nag na nga dem, na nga yow moom na nga jiitu bureau jëwriñ. Ma ne ko mbaa loolu dafa doon dara ci njàng mi? Mun ma déedéet déedéet, loolu gàllankooru ci dara, waaye ci mbiru conservatoire. Ma ne ko ah kon baax na, kon am mbiru conservatoire sax naa ci mën a ànd ak sama Matar. Mu noonu baax na. Bi ñu xëyee yàlla dogal ak yoon wi ni muy demee, ñu agsi fa ay une heure fekk jëwriñ tamit dem, ndax moom midi la ma waxoon. Ñu agsi fa ay une heure fekk jëwriñ dem. Bi ma woowee Mot Thiam téléphone, mënu ma xaaral tuuti ma waat la, ma xar ab diir, mu woo ma ne ma boo nan lekk Ablaye Diop woo ko. Ma woo Ablaye Diop jotuma ko, ma waat ko jotuma ko. Ma woo Mot Thiam ne ko est-ce que Ablaye amul beneen numéro? Mënu ma xaaral ba numéro, ma wax ko, mu ne boobu la de, xaaral ma woo ko. Ne sut mu waat ma ne ma jot naa ko, waat ko, ma woo ko jotuma ko. Ma ne ko Modou, mu naa ma ne ko waxal sëñ Ablaye mu wax jox la nga wax ma, loolu doy na ma sëkk. Mu coupé woowaat ma ne ma Ablaye kat nee na ña ko ubbi woon 33 ya ñooy jàng, kuréel gi dafa mat. Ma ne ko yow defoon naa sa responsabilité ak li mu daj ñaari fan yi ci ginnaaw ak li mu daj, nga wax ma lii xaw ma na laa koy wax ñii ak li mu nar a yàq ci ginnaaw. Ndax dara gën a metti ngay wax ay nit ñun ne yaa ngi dox lu baax, mais yow li nga xol bi nga ci am ak yéen ji nga ci am ñee amuñu ko ci, wala boog am nañu ci ñoom ñoo xam ne dañuy yàq. Ñu dem ba ca fin ba loolu am muy lu metti, ndax damaa jàpp ni ndigal Sëriñ Muntaxa gi kenn koo xam ne war naa jëf lu koy galgal wala lu koy yàq, wallahi alazim warta am ci ñun. Ndax sëñ bi moo wax ni xool naa ko ba xam ne mën naa nekk. Kon bu fekkee dañuy jëf loo xam ne day wane ne mënta nekk, mais si ñun la ñu ngi leen indil ndam loo xam ne at mënuñu ko yóbbu, at mënuñu ko yóbbu, téléphone ko teg. Bi ma Mot Thiam waxee loolu, ma wax ko gars yi, yéen ñëpp defe naa dégg ngeen audio yooyu ak image yooyu, ñu daal dellu Dakar. Teewut yenn saa yi nit woo ma ne ma ñoom neen du ngeen, am na ñoo xam ci ñoom neen du ngeen jàng, du ngeen fa jàng mukk, nangam du ngeen jàng ci kanamu sëñ bi, nangam nangam, yooyu sax ay détails la. Mais li mu ci mën dox personnellement yëpp dox naa ko ci, loolu foofu la mujjee. Waxoon naa leen ni leen bu ñu jàngut ci koor gi ba mu jàll dina yàq lu bari, ndax Hizbut Tarqiyyah kuréel gi du kuréel goo xam ne dana ko doon ci ànd nii rek ak bakkan. Sëñ Tuubaa moo maam am loo xam ne sëñ ma ci xuus dafa maa jege, waaye day kuréel boo xam ne kuréel Sëñ Tuubaa la.
Mbir mënut a sosu 23 ans ci ay tappale ci Sëñ Tuubaa, mënut a nekk. Sëñ Tuubaa moom mën ngaa neex baat dajaloog yëpp, waaye sir baatin bi nga xam moo yëngal ko am pas-pas moom Sëñ Tuubaa ko ciy def. Sëñ moom def na ko ci nag, waaye yaakaar na ni am na lu ci ne. Bi nga xamante ni nag commission yi ñu ngi daje, ñun ñuy commission ni commission yëpp war a daje proposition ni proposition, ndax njàng mit am na luñ ci xam, muy côté bii di côté bële. Bi ñu jàppee ni suñu commission bu ñu dojee dañuy indi proposition ba départ ñëw Touba, dañoo ñëw fekk fay orientation yoo xam ni dana wax jëwriñ nii la ko bëggee. Ñu leen lan la, ñu ni ñi nekk Touba 14 fa nekk dañuy dem dugg kuréel Ablaye Diop, ñu nekk Dakar dañuy dugg kuréel Cheikhouna Diagne, ñu Touba dañuy dugg kuréel Cheikhouna Diagne. Ñun tamit gisuñu woon noonu, ndax loolu bu amee tas day am, te sëñ bi dafa boole, dafa war a gën a bëri doole, te kuréel yëpp mënoon naa dem di jàng, day gën a yokk, di gën a doon mbégum murid yi, di gën a doon mbégum yuusu, ndax lépp ci njiitam lay doon. Ñu ni ko ñun ñu ni leen man réunion boobu waxuma, ndax man jàppoon naa ne sëñ Yuusu du wax foofu ba noppi jóg may wax safaan. Man jàppoon naa loolu personnellement, donte moo naa ko sama xalaat. Bi ñu demee Dakar tam boole ñu ñam daam jóg ñi ñu ñëw ñu wax leen ñun li ñu yëg nii la.
Ngir ngay man di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci Xidma Production, da ngay bës fii ñu bind s'abonner, boo noppee teg ci cloche bi. Xidma Production, la chaîne du mouridisme.